Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy doore ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni àtte nañ ko foofee ne ca chambre criminelle bu tribunal Pikine Guédiawaye àllarba bi weesu. Mu di daal benn xale bu jigéen bu nga xamante ni ŋàbb ab doomam bu am 4 at. Ba tey nag xamaguñ dëgg-dëgg kan mooy bàyyu xale bi, diggante benn gendarme bu yokki turu M Faye, benn ASP ak itam benn waaye daal bu yokki turu BG Balakun. Lu ci mënti am daal, ñu ngi ñi xam ne nag mbir mi mi ngi dooroon atum 2020, nga xamante ni sax boobee ne moom xale bu jigéen bi nag mu ngi doon jaayal benn soxna bu yokki turu KH Ndiaye. Kooku nag saa itam moom mu jëloon xale bi mu koy liggéeyal nag. Waaye ki noonu sax nee nañ xale bi am na koo xam te ne daf ko doon fréquenté, kenn ki gendarme bi ak itam keneen ki di ASP bi ak itam ñetteel nit bu nga xam te ne tudd nañ ko léegi léegi mu sant Balakun. Ñoom ñett ñëpp daal mbir mi nag daanaka sax képp képp ñoom daal xale bu jigéen bi dut na la baaraamu tuuma. Waaye nag ca bëggante ko sax kii di wëkki turu Balakun daal moom moo daal di comparaître foofee ne ca tribunal bu Pikine Guédiawaye nag daal di jàkkaarloo ak ka nga xamante ni nag moom moo di àttekat bi. Moom nag li mu wax daal moom moo di yolewul benn yoon xale bi, waaye dem sax moom daal li mu jàpp rek moom moo di ngir nag carte gi daal di wasaa, il faut que ñu def la nga xamante ni moom moo di ab test ADN. Lu ci mënti am daal, mbir mi nag jamono bii ëlëb na loolu xelu mbokk ya nga xamante ni ñoom ñoo di xale bu jigéen boobee, ndax nag moom daan ne joxoñ baaraamu tuuma kii di gendarme bi génnaat ci ba mu set wicc, ak itam ASP bi génnaat ci ba mu set wicc. Ñetteel nit nag ba nga xamante ni nag jamono bi moom itam sax donte nag moom lañ joxoñ baaraamu tuuma moo di kii di Balakun nag, moom daal dafa daal di làng ba tëdd ci suuf ne nag moom takkeewu ci, laalewu ci. War nag jamono bi daal ñu ngi xaar la nga xamante nag moom moo di délibéré bi war a génn 6 fan ci weeru janvier, fekk nag la nga xamante nag moom moo di test ADN bi daal di pare. Lu ci mënti am nag, moom xale bu jigéen bi nag jamono bi mu ngi ŋàbb ab doomam di wër ana dëgg-dëgg kan mooy bàyyu xale boobee ne mu daal di andi foofee ne ca tribunal ba. Dañuy wax itam rek ca mbir mu nga xamante ni moom moo xewoon foofee ne ca diwaanu Mbuur fan yi ñu weesu, mu di daal 6 nit yu nga xamante ni daal ñoo daal di ñàkk seen bakkan. Lu ci mënti am daal, jamono bii nii police ibbi ci ab l'enquête di xool dëgg-dëgg ana lan moo daal di waral daal la nga xamante ni moom moo di mi daal mën a ko joo xam ba tey ana kan moo daal di waral lakk-lakk boobee dee. Waaye nag suspecté nañ daal benn xale bu góor mu xam ne daal moom toll na ci 31 at, moom sax ñeneen dafa amoon lii di feebaru xel. Moom nag sa itam daal jàpp nañ ko nag mën na sax taal la nga xamante ni moom moo di kër googee ne ñoom ñëpp daal ñu jaaree fa daal di génn àdduna. Lu ci mënti am daal, mbir mi nag jamono bii police ibbi na ci am l'enquête ngir xam dëgg-dëgg ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm ci mbir moomee ne. Tribunal bu Ndakaar itam daal beneen mbiru viol bu nga xamante ni daal atte nañ ko fa itam rek, moom moo di mbiru góor kii nga xamante ni nag mi ngi ci turu El Diallo. Moom nag bu ñu moytuwul daal 10 atu kaso dina ko jàll ngir dallu foofee ne gannaaw nag la nga xamante ni ñu ko doon toppee moom moo di mbirum viol ci benn xale bu nga xamante ni daal mi ngi toll ci 13 at. Loolee sax mi ngi amoon diggante atum 2020 jàpp atum 2022. Moom waa ji nag daal li ñu xam ne rek moom moo di yenn saa daal xale bu jigéen bi dafa daan ñëw këram seet si ay mbokkam nag, waaye daan xaar nag ba mu wéet mu jàpp xale bi nag di ko foowee itam sax di jël ay loxoom di dugal ci awra xale bi. Loolu nag itam sax moom moo waroon nag moom waa ji lim doon naxee xale bi rek moom moo di sax jëndal ko la nga xamante ni nag moom moo di ay orange ak yooyee ne. Xale bu jigéen bi nag li mu jàpp rek moom moo di mbir mi nekkatul woon neen, ndax nag saa yu soo ñëwee rek dafa daan dellu siwaat mel ni daal paa bi dafa am lu nga xamante ni daf ko jox mu daal di koy lekk. Loolee sax itam moo waroon nag xale bu jigéen daal bi mu demee ba sant ni nag moom am na lu commencé soppeeku ci yaramam nag, ci la ko yaayam jël yóbbu ko ca gynécologue ba itam sax kooku daal di dëggal nag xale bu jigéen bi àgg nañu ci kawam. Loolu nag itam sax moo nag mbir mi daal di àgg ca loxo yoon ba mu daal di àggee ca procureur nag, procureur itam daal di koy placé sous mandat de dépôt. Mono bii nag bu ñu moytul daal moom góor googee di sant Jàll daal bu ñu moytul 10 atu kaso dina ko topp, waaye dem sax daal di joxe 10 million ndàmpaay ci bu jigéen boobee nga xam ne daal bu ñu moytuwul nag yàq na àddinaam bu baax a baax. War a nag itam daal kii di attaque bi daal jox di daje 17 fan ci weer décembre bi ñu jëm ngir daal di joxe rek la nga xamante ne nag moom moo di résultat yooyee ne. Police bu Sénégal nag mi ngi wëy di aar kaaraange askan wi guddi bu jot daal di def la nga xamante ne nag moom moo di seen ronde daal di aw ci yenn gox yi nga xamante ne daal moom moo gën a dangereux fii ci diwaanu Sénégal, ngir nag itam saa fexe daal ba xool ana ña nga xamante ni ñoom ñooy gàmm ak ñooy raas dem. Ci loolu saa itam nag ci opération yooyee nga xamante ne nag ñoom police ñoo ngi koy am saa su nekk daal daanaka 430 nit daal daan nañ leen interpellé ngir daal xool bu baax a baax an la la ñuy dox ci heure boobee ne. Loolu nag itam sax moo war nag ñoom ñi daal ñi jàpp mën nañu wax ni que 81 daal ñoom ñëpp daanaka dañoo mandi woon, moo tax ñu daal di leen di interpellé. 31 bi nag ñoom ñëpp daal daanaka seen xel dafa ñaawul benn yoon ci ña nga xam te nag ñoom ñooy takk deri war nag ñu daal leen jàpp ngir déglu leen. 15 bi itam daal ñoom wàllum jaay seen bopp ak yi ci aju am ci itam daal juróom ñaar yi nga xam te nag ñoom li ñu yoroon rek moom moo di chanvre indien. Ñett nag itam daal ñoom leen rek lañ nekkoon ci dëkk bi heure guddi boobu moom moo.
Moo di teg dil ak arnaque lii di yenn ci askan wi. Lu ci mënti am daal, ñoom nag gannaaw sax bi ñu leen jàppee, yóbbu nañ leen fa nga xamante ni fa la mbaxana doonee benn ngir déglu leen. Am na itam sax ñu nga xamante ni daal bàyyiwaat nañ ñi ñibbi seen kër. Itam sax ci loolu itam daal, wàllum ndaamaar wala ay waruwaay yoo nga xamante ni itam police jàpp na ko, moom moo di 29 oto yoo xamante ni daal itam donc teg nañ leen di leen déglu, 67 moto ak itam sax ay sareet yu nga xamante ni seen ay borom guddi gi lañ daan daw ngir daal di def naka sudul noonu. Lu ci mënti am daal nag, jamono bii nii daal, ñi nga xamante ni ñoom waa police daal leen rek moo seen gis-gis moo di zéro infraction ci la nga xamante ni daal moom moo di réew mi di Sénégal. Ñoom nag police leen daal la ñu wax ni rek moo di jamono bii bépp bërëb bu nga xamante ni daal ay nit ñu ngi fay ñëw ngir daal di def seen i ay ñaawteef nag, bërëb yooyu nañ fa wàcc rek itam fexe daal ba askan wa fa nekk seen xel mën a dal ci la nga xamante ni moom moo di mbirum contrôle. Ki nga xamante ni itam daal moom moo di soxna si di wokki turu Marie Lo, moom nag gannaaw bañ ko tegee loxo daal, yoon daan na koy daan 20 weer yoo xamante ni daal daf koy tëdd. Moom nag sax neen daal dina daal di versé la nga xamante ni nag moom moo di 600 millions, maanaam 600 millions te daal yooyee daf ko arnaqué woon. Soxna si di wokki turu Marie Thérèse Wade ak Dame Gueye ak Aminata Amar, Moustapha Amar, Mohamed Ahmed Amar ak Serigne Fallou Fall ak seen ñooñ, ñoom ñëpp daal daanaka soxna si yëpp daal daf leen daal di tëgg wëndeel dem ak xaalis boobee ne. Loolu nag itam sax moor loon ñoom ñii di groupe boobee itam daal di tëgg la nga xam te ne itam daal moom moo di ab l'enquête ngir ñu ubbi ko ci ndoddu soxna soosé ne. Moom nag itam sax gannaaw daal biñ ko daal di tëjee daanaka 6 weer ngi nag, daal nañ ko placé sous mandat de dépôt le 30 août bi weesu. Moom nag itam sax li ko doon toppee moom moo détournement bu toll ci 533 millions, maanaam 533 millions. Loolee daal la daal di maanaam détourné woon. Lu ci mënti am daal, moom mi soxna si nag jamono bii daal pour mu génnaat ci prison du yomb lool, ndax nag war na joxewaat daal la nga xam te ni moom moo di 600 millions ngir mën a rëcc ci mbir yooyee ne. Lu ci mënti am daal nag, moom jamono bi daal dina toogaat yeneen at ak lu teg tuuti ngir daal di tëdd penam, itam sax mën a fay nag la nga xamante ni nag moom moo di loolee ñu koy toppee ci xaalis bu mu daal di détourné. Waa élément de l'unité de lutte anti drogue de Mbour nag itam daal nañuy lëkkaloo ak ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa brigade régionale des stupéfiants de Thiès nag, ngir itam daal di mën nag ab opération bu yaatoo yaatu ngir xeex nag la nga xamante ni nag moom moo di mbirum drogue fii ci diwaanu Sénégal. Loolu nag itam sax moo war nag ci intervention yi boobee daal bi nga xamante ni nag amoon na waxtu 8 heures, daal di jàpp nag ñaari nit ñoo xamante ni nag kenn ñoom mi ngi wuyoo ki turu N ñing, keneen itam di wuyoo ki turu N Ngom. Ñoom ñaar ñëpp daal daanaka jàpp nañ leen, fekk ñoom nag la nga xamante ni moom moo di 200 kilogramme ak 32 ci yàmba. Loolu nag la ñu daal di yoroon. Loolu itam sax ñu ngi ko tegoon ci ab sareet bu nga xamante ni nag ñoom dañoo meloon nag ñoo nga xamante ni dañuy xëy daal di liggéey. Gendarmerie nag moo def liggéey bi mucc ay boobee ne. Ñoom sax ñu ngi ñi xam ne nag biñ leen daal di téewee, dañ leen daal di placé en garde à vue. Lu ci mënti am sax itam am na ñeneen ñoo xamante ni daal toppoon nañ seen ginnaaw, waaye nag bi ñu sentir ni que seen ay ñooñ jàpp nañ leen, ñoo ngi nag lañ daal di àbb seen daal daal di daw. Gannaaw nag itam ba nga xamante ni daal ñi nga xamante ni ñoom ñooy député yu ñu tànn ngir ñu teewal waa pencum ndaw réew ma itam foofee ne ca diwaan Assemblée nationale nag itam sax ngir teewal sénégalais yi foofee ne ci Assemblée nationale. Loolu nag itam sax moo waral ñu bëri ñu ngi rumanaan daal mbirum loi d'amnistie bi nga xamante ni xewoon na fi, daanaka sax ba ñu faase woon ko ngir daal itam fàtte lépp lu nga xamante ni nag amoon na fi. Ñu bëree bëri nag ci askan wi di ci yëy yàbbi, ay woy politique itam di ci wax, waral sax itam ka nga xamante ni nag moom moo di Issa Tine daal di ab politicien. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di Sénégal daal neexut a waxee itam sax jamono bi bu ñu waxee daal dañuy naan itam mbiru politique moom moo tax. Waaye itam sax keneen ki nga xamante itam daal wax na ci rek moom moo di Aminata Touré. Moom nag nee na dégg nañ sax ñu bëri ñu ngi koy politiser daal, jàpp ne que mbir moomee waruñu ko mën a sulliwaat. Waaye Aminata Touré nag moom li mu jàpp rek moom moo di mbir moomee dañ ko war a sulliwaat nag ba képp koo xamante ni loru woon na ci ñu mën a xam bu baax a baax ana lan moo andi jafe-jafe yooyee ne. Ba tey rek Aminata Touré itam sax gannaaw ba nga xam te itam wax na kàddu yooyu, moom it Aïssata Tall Sall itam di président groupe parlementaire bu Takku Wallu Sénégal nag, moom jamono bi taxawul benn yoon nag ngir seetaan ngir ñu daal di itam dindiwaat la nga xamante ni moom moo di loi d'amnistie boobee ne. Lu ci mënti am nag, moom Ousmane Sonko sax junjoon na ko ci campagne bi nga xamante ni moom la dooroon ngir itam daal di dagaanu baatu askan wi ngir itam ñu mën a jox Pastef rek majorité foofee ne ci Assemblée nationale. Lu ci mënti am nag, jamono bi sénégalais yu bëree bëri ñu ngi xaar nag loi d'amnistie bi ana fan lay mujj ak gëtam, ndax nag ñu bëri daal jàpp nañu que seeni ay doom, seeni ay mag wala seen ay rak itam sax am ci ñoo xamante ni nag ñoom seen liggéey daf ci daal di yàqu ngir daal di ñàkk rek seeni ay xëy ñeel nag manifestation itam yoo nga xamante ni daal ñoom ñoo fi amoon diggante atum 2021 jëm Atum 2024. Amadou Ba Pastef nag moom, kàddu yu mu ci yëkkati woon daal moom moo di mbir mi nag ñett daal neen jàpp nañ daal mbir mi nag dañ koy daal di sulliwaat ba mu neex ba samar gi dem, ndax nag am na ñoo nga xam te ni daal leen rek moo leen tax a jóg, moo di fexe daal ba projet bi daal di taxaw. Kon nag ñooñee nga xam te nag dañoo tee daal di ñàkk seen bakkan, leen rek la ñeen mën a récompenser rek moom moo di sulliwaat mbóot yi ba ñu ñàkk seen bakkan itam daal mën a tëdd ci jàmm, ndax nag ñooñee sax ñu bëri ñoom mbirum manifestation yi la ñeen daal di faatee. Jot na nag sax itam daal ñu daal di génne bu baax a baax ana ñoo daal di faat bakkanu ñooñee ne. Mbokk yi, mu noonu, am nañ bëgg kontaante ni ngeen di ànd ngeen bis bu nekk ci seen revue de presse bi. Waaye nag itam nag mbokk yi, ku ne xam ne nag bis bu nekk rek dañuy ànd ak itam daal ci faram fàcce ci yenn faits divers yi nga xamante ni daal ñoo gën a fës ci bis bi, jox leen ko, dëttal leen ko, yéen itam daal ngeen joxe seen xalaat. Waaye nag mbokk yi, xam nga yenn saay am na ñoo xamante ni dañuy liggéey ci wàllum xaalis, am na ñoo xamante ni ndeysaan ci loolu nag ñu bëri dañ leen di fréquenté. Waaye daal soxna si ma leen di tegal nii moom dañ ko daal di nax nax bu garaaw, gëlëmal ko. Daanaka moom perdre na lu ëpp daal 40 millions ci xaalis. Li ko waral nag moo di benn sëriñ daal ba ñëw ci moom gëlëm loo ba yi ci yam am ci. Du ma ci sori, dama leen bàyyi ngeen déglu, teew leen kàddu yi mbokk yi.
Man dama yor multi service. Léegi dafa am sama benn càmmeñ boo xam ni foofu la doon fréquenté ci man, mais après dani ma xaaral ma am ko ma la booleel mu defal la ay ñaan ak yooyu ndax sa liggéey gën a lii daal. Après ma ne ko waa baax Gën a dox.
Ndax sa liggéey gën a dox.
Après ma ne ko waa baax na, mais par la suite la ma am fu ma woo daal ni ma ñëwal ñu dem. Ma dem, bi ma ñëwee nag jox na ma benn butéel, mais bi ma laalee butéel boobu ba pare daal moom daal ci la yëguma woon dara daal, yëgatuma woon dara, mais fu ma woo rek damay dem wuy ji ko, lu ma laaj rek dama koy jox.
D'accord, da ngeen àndoon si sëriñ wala daf nga jékki saa rek mu indil la bouteille?
Butéel bi moom moo ma ko jox avant ñuy dem. Dama ñëw rek mënuma am naanal lii laalal, mais bi ma defee loolu ba pare man daal laa remarqué ni daf may defloo ay bêtises daal, di ma laaj xaalis daal, fu mu toll rek day ñëw sama place di ma laaj. Lu ma laaj même bu ma amul sax damay dem wuti ji jox ko ko, waaw.
Mënoo ko gàntal?
Mënuma koo gànt, lu mu laaj rek dafay ñëw jox ma temps, jox ma temps, may dindi rek di ko jox par la suite.
Ay yenn somme la la doon laaj par exemple?
Somme yu bari, des fois mu laaj ma ay 2 millions 3, ma dem ba vider sama kees lépp jox ko, di wuti sax di ko jox, waaw, di dem di wuti di ko jox.
Lan moo wundu woon laaj yooyu mu lay laaj? Dala doon naan daam lu mu siy def wala daf doon ñëw rek di la laaj?
Man daal xamuma sax, mais heure bu ma laajee daal dama koy jox. Par la suite nag lañ dem ba affaire yi ëpp doole, nit ñi di ñëw sama kër, di ñëw di ñu sonal daal.
Après si naka?
Di laaj seen xaalis comme ça, ñi ma doon dem di ut xaalis di ko jox, parce que xamatuma woon daal man, mais lu ma laaj rek damay dem jëli ji ma ñëw jox ko. Léegi nag bi ma demee ba affaire yi kii, après si la ma sama mbokk yi ni lii moom doy na waar, parce que nit ñi ni ñuy ñëwee di ma fayeeku nii mu jaaxal leen daal. Après lañ am fun ma yóbbu affaire yi kii, ñu yóbbu ñu am yun ñu tegtal daal dindi, mais ci laay soog a mën a waxee daal. Depuis ma def yooyu ci laay soog a sama xel ñëwaat, may expliquer fi nga xam ne jaar naa fa ak moom.
Kon yow da nga joxe la nga am yëpp, dem di lebaatu di ko jox.
Di ko jox, heure bu ñëwee rek daf may laaj.
Li nga ko jox yëpp, xam nga si ñaata la toll?
Waaw, bari na torop, li ma ko jox bari na torop.
Si ñaata la war a toll?
Toll na ci ay presque 40.
40 millions.
Millions toll na ko.
Ci li nga ko jox?
Ci li ma ko jox.
D'accord, léegi xaalisu jàmbur yi dañ la see taxaw.
Waaw, Ñu may laaj.
Di la ko laaj. Amoo loo ko fayee?
Awma lu ma ko fayee.
Mu doon ñaari jafe-jafe yoo xamante ne ni kon moom nga boole di ko dund. D'accord, léegi moom nit ki anam ku la doon laaj xaalis bi?
Léegi càmmiñ boobu. Léegi moo ngi fi. Léegi biñ demee ba kii, après ci la ko sama benn mag woo, waxanteeg moom. Saay dugal nañ suñu plainte, def nañ yépp, dem nañ yoon daal.
Dem ngeen si yoon.
Dem nañ si yoon.
Procédure judiciaire bi fu mu toll?
Waa, léegi ñun dañuy xaar ñu wooñu comme ça ñu mën a dem wuy ji. Mais instant yi ñi ñu war a jox xaalis bi ñoom ñoo taxaw daal. Am na ñoo xam ne mënuñu xaar.
Am na ñoo leen si jot a fay wala?
Waaw, am na ñun si jot a jox.
Léegi da ngeen yitte woo woon aide.
Da ngay lancer appel ñu lay seetaan si fànn boobu.
Waaw, maa
ngi leen di lancer appel ñoom ñëpp, ko ma mën a dimbali si biir bi daal, nga dimbali ma si.
Danañ ñëw afficher numéro bi si bas d'écran bi pour képp ku si bëgg a apporter ndimbalam. Nga doon jigéen di sëy, ndogal lii ñëw dal la, ban jàngat nga si jëlee?
Ah, di wax rek ñu gën a fagaru rek. Ñu gën a fagaru rek parce que lu nekk ngay dégg après, mais Yàlla moom xam na te Yàlla dina leeral. Waaw, mais képp kuy ci transfert wala nga gën a fagaru daal. Nga gën a fagaru. Waaw.
Sa borom kër aussi mu mel ni sonn na si lool. Si ba mbir bi amee, naka la ko dundee?
Metti rek, metti, parce que lu bari mook samay mbokk yépp ñoo ngi àndandoo jug di fay, di def seeni kii. Ñoom tamit vraiment ñoom ñëpp a ci sonn. Ñoom ñëpp a ci sonn.
Léegi lu ngeen dese si bor, xam nga si ñaata la toll?
Waa, toll na ay 30 millions.
Yu ngeen war a fay. D'accord, ña ngeen war a fay xaalis boobu, ba xam dañ leen taxaw di leen menacer yóbbu si yoon boo leen fayul, wala naka lañ leen taxawoo?
Taxaw nañ ñii ni ñoom dañuy dem ci yoon parce que seen xaalis mënul xaar, dañuy liggéey. Ñii dañoo jëloon yëfi jàmbur yuñ leen dénk, ñu ñëw jox ma. D'accord. Seeni borom tamit dañ leen taxaw ñoom tamit.
Gannaaw ba nga utiliser yeneen garab ba xam ne yow mi sa xel ñëwaat na, ka nga xamante ne moo la joxoon saafara bu la gëlëmal ba lum la laaj mu jox la, ndax jotoon ngeen ko gisaat, waxtaan ak moom si biir bi?
Gis nañ ko.
Moom sa mbokk la wala sa xamee la nii rek?
Non, xame lañ nii rek, sama mbokk.
Sa dëkkandoo la. D'accord, da ngeen dem ba miinante.
Waaw.
Depuis boobaak léegi am na luñ la jot a jox wala am na?
Non, joxaguñ ma dara.
Defaguñ si benn.
Defaguñ ci benn lii, liñ joxe yépp samay mbokk ñoo ko joxe ak sama borom kër.
Mara bi nga xamante ne nii fa la la yóbbu woon, xam nga fu mu nekkee?
Waaw, xam naa ko, mais xaw ma exact koñ bi daal. Parce que bi ñu àndee dem tamit, man oto bi ma yóbbu, moom daf ni ñu nañ taxaw xaar ko, ñoom ñoo yor seen benn oto, ñu ni ñu nañ dem. Waaw, mais ci lañ duggaat ci oto boobu dem.
Ngeen dem.
Ba ngay dem, jotoo si woon waxtaan ak say mbokk wala say borom kër laataa nga si dugg?
Man booba xaw ma sax fu ma nekk, xaw ma sax. Man daal tëjloo na ma sama place, ànd nañ dem.
Fi mu ne nii yaa ngi wéyandi sa liggéey sa place wala?
Waa, instant yi moom liggéeyu ma moom place bi.
Kon na nga toog rek actuellement?
Dañuy toog rek, waaw.
Mu doon ay moment yu métti kon looy dund aussi. D'accord, naka ngay dundee situation bi ak njaboot geeg famille beeg?
Metti rek, waaye sant Yàlla rek, ndax mënoon na gën a metti, waaye am naa vraiment ñu ma taxaw, samay mbokk ñëpp jug nañ. Ñëpp jug nañ, seetaan nañ ma ñoom tamit. Parce que xam nañ sama jikko, xam nañ man maay kan, mais damay wax daal nit ñi nañu moytu daal, nañu moytu, nañu moytu bañ a wóolu kenn, parce que ñëw toog ak yow di waxtaan ak yow, fekk te yow peut-être xëy na am na lum lay piéger wala dara, doo xam. Nañ moytu daal.
D'accord. Pour terminer, nga lancer ce mot de la fin ainsi que ñi nga xamante ne ni ñoo lay teewlu pour ñu mën a contribuer ba nga mën a fay li nga xamante ne ni moom la dese si bor, wa ilaa fay lu si ëpp, ndax yaa ngi may naan c'est une trentaine de millions suma juuma.
Yàlla baax na, loolu daal laay wax. Instant yi moom maa ngi nii daal si loxoy Yàlla. Maa ngi sant nag samay mbokk, vraiment sama borom kër, ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay, te bu fekkoon loo xam ne tamit mi ngi si ñoom, kon kenn du ko dégg, kenn du ko dégg, parce que loo xam ne daanaka ay millions, yow feeñu la fenn, amoo si dara tamit, neexul daal, mais sant Yàlla rek. Yàlla moom mooy dogal ay mbiram.
Lekkoo si dara?
Dara, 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 waaw.
Mbokk yi ñoo ko déggandoo. Man nag xaw ma kan la sa yaram dawul, waaye man sama yaram doon wax dëgg fa Yàlla. Xam nga nit ki ngay liggéey, ñu dénk la loo xam te ni daal tey jii borom daf ci suturlu di ci liggéey. Waaye nag xam nga itam yenn saa yi day li ñuy naan nit da ngay ñaaw njort. Gis nga, nit da ngaa war a ñaaw njort ci la ngay liggéey, ndax nag waroo bàyyi ay sàmba booy ñëw dugg fa nga xamante ni fa ngay liggéeyee di la nuyu. Maanaam man li ma mënta wax moo di nit boo liggéey ci xaalis koo xamul bu ko jox loxo, ndax dañoo bëri. Am na ñoom te tey jii kat dañuy ñëw nuyu la, nga tàggali ko sa sago.
Yow te sax amaana ñu ne leen saa dugal sa biir kër, jëlal or yi, seen téléphone yëpp ramassé ko, jox ma, nga andil ma ko. Kon nag finalement lii moo daal di dal xale bu jigéen bii. Te nag moom daal bu ñu moytu itam daal dina tëgg, ndax nag 40 millions dool du ay caaxaan. Ay mbokkam nag ñu ngi jóge ko daanu ngir xool naka lañ koy fayee, waaye daal jàppale ni nag mbokk yi mbir mi doy na waar loolu. Ay ca mbokk yi, mu noonu, lii moo nekkoon te nag la nga xamante ni moo gënoon fës ci seen fait divers ànd koog revue de presse. Waaye nag bëgg nañ lool ci yéen, nuy baax a baax suñu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ca bitim réew di ñu bàyyi xel ak ñu nekk ci biir réew mi. Souleymane Camara, suñu fidèle internet, moom itam ñu ngi koy nuyu. Matar Sarr depuis Canada, ah oustaz bu Brésil, moom nag dama xamul temps yi, xaw ma ba xam seddaay bi ko jàpp, xaw ma. Ah Serigne Cheikh Thiam di sama xarit, di sama lépp, macha Allah, di ko baax lool, di xam ne saa su nekk rek dafay maanaam participer, di contribuer ci mbir yi itam ndeysaan. Moom sax suñu kaaw barki démb itam joxe na ci contribution bu am solo, ne nag sax yenn saa yi am na ñoo xam ne dañuy woote ngir nax la. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, yéen itam, yéen ñi nga xam ne nii nekk bitim réew, mbir maa ngoog seen mbir la. Kon mbokk yi itam di fàttali itam ànd koog suñu fidèle ka nga xam te ne daal moom moo di suñu sponsor leader, nga xam te ne nag moom moo di borom boost naturel. Mbir mi nag defuñu ko ngir propagande, waaye dafa fekk rek ay nit ñu bëree bëri dañ cee andi ay retour kat ne lii baax na, ndax nag itam yenn saa yi nit toog Yàlla nattu ko jàngoro ki néegu sëyam yooyu nag itam ka nga xamante ni nag moo ko andi fii ngir ñu présider ko dafa di du triant, te dañoo xam ne que rek maanaam bu doon naxaari kat itam duñ ci dugg, ndax yenn saa yi nit ñi dégg à travers suñu ay émission ñu defal nit publicité, jàpp ni ngir lu ko neex la, alors que moom ci wàllum gàncax la ko Yàlla may xam-xam, maanaam gàncax yooyu nag la composé ba yow mi nga xam ne tey kat da nga xaw am feebar ci maanaam wàllum sa néegu sëy yooyu, boo ko jëlee boole ko café mbaa meew 30 minutes avant, incha Allahu taala di nga xam ni kat garab gi baax na lool. Kon nag mën ngeen woote ci 77 618 62 08, numéro boobu itam ku ci am seen maanaam fait divers bu ngeen di envoyé, mu ngeen ñëw vocal WhatsApp wala itam woo ñu expliqué ñu, ñun itam ñu daal di koy leen koy digtal ña nga xamante ni ñoo di internet yi ngir ñu jox leen ci xalaat, incha Allahu taala. Kon mbokk yi, moom ngoog, am nañ mbégte kontaante. Rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, di leen ñaanal àjjuma jàmm.